Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nongul nu ko, defal nu ci lu kawe njort dara ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, yaakaar naa ñu ngi tolloon ci islaamukum dikrul ilahi wassalaa wassawmu walxajju kadalika zaka walkullu lil imaani shartun waxtalaf fi zaydihi wa naqsihi qawlu salaf. Te loolu mooy diine lislaam rek. Diine lislaam ci moom juróomi xaaj yooyu la, ci lañ ko tabax bokk, mooy fondement bi, mooy buniyal islaamu ala xamsin. Mooy lislaam bu doonu mbaar, juróomi kenn la am yoo xam ne ñoo ko téye. Kenn bu njëkk bi mooy wàllu ngëm, ngëm Yàlla ak gëm yonente yeeg malaayika yeeg téere yeeg la ci aju. Kenn ñaareel bi mooy julli, ba ca topp mooy koor, woor weeru koor, ba ca topp mooy aj Makka, ba ca topp mooy natt asaka. Kon juróomi keno yooyu nag moom la sëñ bi wax ne mooy lislaam. Lislaam nag mooy turu diine ji yëpp, waaye dafa am xaaj boo xam ne lislaam la tudd ci biir diine ji, mooy xaajum ñaareel bi. Xam ngeen imaan, islaam, ihsaan moo am. Imaan mooy wàllu ngëm gi, lislaam mooy wàllu yi cër yi jëf, julli yeeg, woor yeeg, koor geeg, dégg nga, aj makkaak, natt asakaak, yooyu noonu, yooyu ay cër ko def ak jëflante bi, muamalaat. Bu ko dee ñetteelu xaaj mooy ihsaan, mooy diggante nit ki ak boroomam subhanahu wa taala. Léegi nag lii nii bu ci ne sëñ bi da koo defaraat bunt, tey njëkk buntub imaan te mooy wàllu ngëm, teg ci buntub julleeg, doog a dem ci koor ak yi ci topp. Wàllu ngëm gi nag moom la tàmbalee ci ne ci bay di sëñ bi indi rek wax ne imaanukum an tu'minu billahi wa bi jamici kutubihi almunazzala wa bilmalaikati jundillahi wa yawmihi al axiri yawmi zalzala wa bi jamici rusulihi wa bilqadar min xayrihi wa sharrihi xaytu sadar. Sëñ foofu daa wax ne loolu mooy ngëm. Ngëm yëpp mooy juróom, mooy nga gëm juróom-ñaar yi rek, nga gëm Yàlla ci boppam, gëm téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yonente yi, gëm malaayka yi, gëm bis penc mooy ëllëg bis bu mujj ba, gëm mboolem yonente yi, gëm ab dogal. Yaakaar na juróom benn la, kon juróom benni xaaj la yoo xam ni moom mooy ngëm. Mënoo gëm genn wàll gi te gëmoo yi ci des, dangay maase gëmandoo yëpp. Bu ko dee nag foofu incha allah dinañ fi taxaw taxaw bu yàgg, ndax jëmmi gëm yii nii dañ koy wax nii rek, waaye aajana kenn ku ne fexe ba mu wér ci yow. La ci jëkk mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla lu aaja taxaw la, wérlu lu aaja wérlu la itam. Lu fexe ba yow Yàlla nga gëm ko gëm gu wér a wér, waaw, ndax Yàlla itam da ngay am tawfeex rek fii ne doog ko gëm. Waaye gis nga ci àdduna bi ñi ci wedd Yàlla ñu bari lañ, ndax dañoo mu tawfeex. Loolu mooy gàttal bi. Léegi nag Yàlla ngir nga gëm ko ci lislaam, Yàlla ngir nga gëm ko ci lislaam yoon wu gudd la. Dafa am xam-xam boo xam ni moom la ñuy gëstoo ni ñuy gëmee Yàlla. Xam-xam boobu itam incha allahu yéen ko jàng, waaye mooy manhaju al baxs ci jullit yi. Manhaj boobu bu ma la ko doon gàttalal rek, bu ma la ko doon gàttalal rek mooy lislaam ci boppam dafa nanguwul sax nga gëm dara te loolu wérut ci sa xel. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm la suñu borom wax. Maanaam bul dugg ci lenn wala ngay jàpp lenn wala ngay gëm lenn te amoo ci xam-xam bu leer. Fi ne looy def rek wala looy jàpp rek nga war a am xam-xam bu leer. Moo tax suñu borom di sikk ñi nga xam ne njort rek la ñu topp. Wa ma yattabiu aktharuhum illa dhannan inna dhanna la yughni min alxaqi shay'an inna Allaha alimun bima yaktumun.
Mooy ñi nga xam ne njort la ñu topp, ñoom Yàlla da leen sikkal ci alxuraan ba tey, wax na ñoom njort rek la ñu ne. Moo tax lislaam nanguwul nga gëm gëm goo xam ni loolu rek bokk na ci li gën a dëgëral lislaam, nga xam ne lislaam mooy diine ji gën a wér, ji nga xam ne moom wuute naag masalan yeneen diine yi nga xam ne dañ la wax ne yow gëmal te gëmm, maanaam bul jéem a lijjanti. Xam ngeen ne boo gisee tubaab yi, européens yi, ñoom waxuñ ci diine dara, mooy diine jiñ taseel la. Chrétianisme dafa am ay problème yu jafe-jafe, dafa am ay jafe-jafe yu rëy, mooy ñoom li ñuy gëm ni seen ngëm, seen pas-pas ak xel ànduñu. Dégg nga, moo tax dañ la wax yow moom boo bëggee gëm da ngay gëmm, bul jéem a xalaat. Loolu nag lislaam deful noonu. Lislaam moom daa bëgg yow li ngay gëm nii na tegu ci lu leer ci yow, nga xam ci lu leer. Loolu nag day anam gi ñu koy gëstoo nag gu gudd la. Dañ lay wax ne ñaara am, bu dee ay wax lañ la wax, wax ji day aaji ñu toxal ko ba mu àgg ca ka ko wax. Masalan bu ñu la nettalee wax ngir nga xam wax ji dëgg la am du dëgg, da ngay xool ña ko nettali ba mu agsi ci yow. Moom la wax naan in kunta naqilan fa sixa wa in kunta muddaiyan fa dalil. Loolu qaayida la boo xam ne ñoom moo lañuy wax ci manhaj bi ñu anam gi ñuy gëstoo xam maanaam wàllu ngëm. Dañuy wax ne bu fekkee ne ab xabar la, ab xibaar la, li aaje mooy nga xool xibaar bi ña ko nettali, kan moo la ko nettali. Ñu ne tey masalan Sëñ Abdourahman, ñu Sëñ Abdourahman ko ko nettali, ñu ne Sëñ Abdul Xudus, ñu ne Sëñ Abdul Xudus ko ko nettali, ñu ne borom Daaru Muxti, ñu ne borom Daaru Muxti ku ko nettali, ñu ne Sëñ Tuubaa. Ñu ne ah loolu kat kon ñi nga xam ne ñoo composé càllale gi ñu wér lañ. Sëñ Abdourahman xam nañ ko wér la, Sëñ Abdul Xudus xam nañ ko wér la, borom Daaru xam nañ ko wér la ak maandoom. Sëñ Tuubaa moom kon ca la wax ji jógee, kon wax jooju moom wér na. Waaye wax jooju fi ne ci lislaam génn gut njort, ndax ñi ko nettali ay benn benn lañ, maanaam duñ ci sukkandikoo woon dëgg dëgg ba maanaam génn gut njort, du jàpp yaqin. Bala ñu bu fekkoon tey ñaar ñu mel noonu nga ci am nga Sëñ Abdourahman ak ku mel ni Sëñ Abdourahman masalan mooy mu nettali même càllale gi moom àgg ci Sëñ Tuubaa ba tey génn gut njort. Bu ma tee ñett ba tey génn gut njort, bu ma tee nag 100 nag loolu ñuy wax tawaatur, mooy moom xibaar boobu kenn du ko sikkati, kooku yaqin la. Alxuraan jëpp noonu lañ ko nettale, noonu lañ ko nettale. Léegi nag xadis yi nag yi ci bari nag axaat, xadisu axaat lay doon, mooy yoo xam ni ay benn benn ko nettale waaye ñëpp ñu wér lañ, lañu xadisu axaat. Càllale googu nag bu ci amee kenn ku wérut nag, bu fekkoon tey dañ ne Sëñ Abdourahman moo ko nettali, waaye ka ko nettali mooy que ñu wax am Ahmadou Mbacke wala benn waay bu ñuy wax Modou Diop, te Modou Diop nga xam ne moom daana wax loo xam ne du wér, te léegi mu nettali yoo xam ne du wér, kon wax jooju dañu jàpp ne wax ji moom mënees su ko jàpp. Léegi nag mën hëj boobu noonu lañuy gëstoo ay wax. Bu dee ay wax lañ lay nettali comme alxuraan ak xadis yonte bi yépp foofu lañ ko càmbare ba xam alxuraan yépp tawaatur la dikk, mooy moom masalan ay téeméeri téeméeri Sëñ Abdourahman càllale googu man ay téeméer téeméer yu bokkul ñoo ko nett te ñëpp wér, xam ne moom xel nangul ñu maase ci wax loolu. Su dee nag loo xam ni du ay wax, moom it dafa am neen nuñ koy gëstoo. Bu dee matériel, lu nekk lu matériel loo xam ni luñ mën a teg baaraam la, loolu ñaar lañ koy gëstoo. Mooy moom ni ko jullit ñi gëstoo ak ni ko tubaab yi gëstoo benn la, mooy yàgg seetlu, mushahada ak tajriba ak nattu ko, dañoo expérience. Ñaar yooyu lañuy seetlu ba xam ne lii nii lay doxe. Mboolem yi nga gis développement bi nga gis bépp ak technologie bi ci loolu lañ ko jaare, mooy yàgg seetlu ak yàgg nattu ba gis ne mbir mi nii lay doxe. Loolu moo génne courant bi, moo génne yi ci des yépp. Loolu xeetu nu ñuy gëstoo xam-xam la. Waaye nag amuk yàlla masalan amuk yàlla dafa wuuteeg yooyu. Moom yàlla subhanahu wa taala ak amam dafa wuuteeg yooyu. Moom bu dee ci lislaam niñ koy gëstoo mooy dafa am lu ñuy wax dalalatu iltisaam. Moo tax lii nii faw xaw na dañ ci xaw yàgg, ndax lii nii boo ko déggee ni da ngay mën a xam, ci ngay mën a natte, ci ngay mën a dem ba yàlla am gi am wér ci yow, nga xam doo ko sikk. Ñoom dañuy wax ne maanaam lu mel ne lu mel ne tey loo xam ne tey du mbirum matériel loo mën a teg bër, xam nga suñu borom du loo mën a teg loxo moom, bokkul ci nga xam ne da nga koy nattoo tajriba ak mushahada, nga xam ne moom da nga ci mën a teg loxo, du mbirum matériel. Dégg nga, du xibaar itam. Xëy na mas na ko jaare ci alxuraan, bu alxuraan boo gëstoo ba xam ne lii wér na, mu wër na yonte bee ko wax, te yonte bi nee na yàlla Jibril la ko wax, Jibril ne yàlla ko wax, loolu moom dana wér foofu. Waaye ñi nga xam ne gëmaguñu alxuraan ñooñu ba tey Boo doon wax ñoom mënuñoo xam loolu ndax ñoom gëmaguñ téere bi. Kon yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw rek mooy borom xam-xam mi tawxiid yi li ñuy wax dalalatul iltisaam masalan. Ñaari yoon la, mooy li ñuy wax dalalatul iltisaam ak qaanuunul illiya. Waaw, ak al qiyaas, maanaam dalalatul iltisaam ak qiyaas. Dalalatul iltisaam mooy dafa bari na yoo xam ni soo ko gisee wala nga dégg ko da nga ciy déggee leneen loo xam ne nekku fi, ci nga koy natte. Ci misaal, boo gisoon oto sapeur pompier, xam nga ñoom ñooy fay lakk yi. Soo gisee oto bi nag romb la nii di daw ay xel yu bare bare bare, sa xel li muy njëkk a dem mooy dafa am ak lakk gu am gu muy fay. Lakk ga gisoo ko, xamoo fu mu ne, waaye yow moom daal di ngay am xel mu dal, sa xel itam daal dinay wéral ne ak lakk mu am na, ndax moo tax oto bi di daw xel yu mel nii. Masalan tey bu la oto ambulance bi bu fekkoon moo la romb di daw xel yu bare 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 bare, yàkkamti loolu, yor yooyu muy kii, maanaam yooyu xew-xew yooyu noonu, loolu da nga daal di xalaat ni kon dafa am malade boo xam ne dafa sonn lool, malade ba gisoo ko. Ci misaal li ma bëgg a wax mooy yii yoo xam ni moom dafa lëkkoog yeneen yoo xam ne doo leen gis, waaye yii ci ngay tegtaloo ba xam yooyee. Loolu ñuy wax dalaalatul iltisaam. Ci misaal, boo duggee ci dëkk gis ay jàkk yu bare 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 bare, ah, da nga xam ne dëkk bi ay jullit lañ. Tey bu la nit ne woon doo dëkk bi yëpp ay jullit lañ, ne na dëkk bi yëpp ab jullit lañ, ay jullit lañ, nga dugg ci dëkk bi gis ay croix, kër gu ne ñu def croix ni ba dëkk bépp daj, gisoo fi benn jàkk. Maanaam ci anam gi, méthode bii nii ci ngay sukkandiku ba xam ne kii li mu wax wérul, parce que dëkk bi fépp mënuñoo nekk ay jullit ba pare dëkk boo kër yëpp def ay croix, loolu mënta ne. Seet nga ne mu wax loolu la ñuy wax dalaalatul iltisaam, mooy yi nga gis loo xam ni day lëkkaloog yeneen, nga xam ne tey boo gisee lii wala nga xam lii rek ca nga xamee la ci topp. Yàlla noonu ci anam googu lañ koy gëmee. Masalan boo gisee nit ku sewru di gën di jeex, da nga xam ne kii dafa feebar, xanaa jeexaay bu ëpp boobu dafa am lëkkaloo ak feebar, dégg nga, day tegtale feebar. Masalan boo nekkee ci lëndëm gisoo dara dara, lëndëm këriis, nga jekk dégg ak kaddu, da nga xam ne am na mbindeef mu nekk foofu, benn muy nit wala muy mala wala yu dema noonu. Sele nga ne bu wax mooy am na yoo xam ne doo leen gis, waaye li nga gis moo koy tegtale. Yaa ngi dégg? Yàlla nag ci anam googu, yàlla mën nu ko gis suñ bët yi, waaye ay jëfam moo koy tegtale moom suñ borom tabaaraka wa taala. Yaa ngi dégg? Loolu nag tey boo gisoon kuy jeng-jengi masalan ci mbedd bi di jeng-jengi ma ànd ak sagom, kooku sa xel li bu njëkk a dem mooy kii dafa naan lu ko màndal. Yow gisoo ba mu koy naan, gisoo naan gi, waaye da ngay dogu ci ne kii dafa mànd yow, te gisoo ko mu naan, dégg nga, gisoo lam naan, waaye da ngay daal dogu ci ne kii dafa mànd. Yaa ngi dégg? Ndax jeng-jeng googu moog li ñu naan ñoo ànd. Yaa ngi seet? Kon loolu anam googu dañuy wax dalalatul iltizaam. Waaw, manhaj boobu, anam googu, méthode boobu moom la ñuy gëstoo amuk yàlla bi subhanahu wa taala. Beneen anam gi mooy li ñuy wax al illatul ghaiya. Al illatul ghaiya moom it mooy boo gisee lu nosewu, lu jag nosewu, da nga xam ne loolu yi am na ku ko nos. Loolu mooy gàttal bi. Jeexit yoo gis rek am na ku ko jeexital. Tey boo romboon fii, danaa ko misaal ci boo romboon fii ay xujur xujur, ay ak weñ fii, dégg nga, ay bëtëre fii, ay kii jaxale xujur xujur yu bari comme am montre bu tasaaro, nga jël ko xool dajale ba gis weñ gu ne nga gis fii la war a dugg, nga boole ko ba gis ba lépp daje, nga gis mu tàmbali dox nekk ab montre di natt heure bi. Foofu da ngay xam ne kon weñ gu ne am na lu mu waroon a liggéey ci biir montre bi. Bu yëpp dajee itam am na lu ñuy liggéey, te mooy natt heure bi, nga xam fi waxtu wi toll. Te loolu sa xel te itam est-ce que dana jàpp ne nit defaru ko? Da ngay jàpp ne loolu dafa jege am noonu, xam nga loolu xel nangu ko sax moom. Ku bëgg a wax loolu sax naa weñ yi ñoo fi def seen bopp, dañuy jekk nii, loolu moom dañuy jàpp ne yow da nga sa xel neexul sax. Loolu it ba tey mooy illa xaaya, mooy adduna bi itam ni ñu ko gisee ni ak ni mu nosewoo, lenn lu ne am lu muy def, loolu lépp bu ñu àndee am lu leen tax a jóg, dégg nga.
Ni mbir yi nose woo, ni mu organisé woo, loolee ñëkkul kon moom it ku ko defaraat mënta ñàkk, xaw ma am ku ko def. Loolu mooy al ilmul gaaya, loolu mooy beneen anam gi ñuy gëstoo amu yàlla gi. Ci misaal tey boo doon tukki léeg-léeg ci réew yi sori ya, boo demee ci aéroport bi yor say bagage fi ne doo ubbi bunt yi, da ngay jub bunt bi rek bunt bi ubbiku, dégg nga. Loolu yow fekkee da nga faa ñëw bis bi nga njëkk a ñëw rek, nga ñëw rek bunt bi ubbiku, loolu dana man laa jaaxal, nga xam ne lii xéwal la moom, da nga agsi rek bunt bi ubbiku. Waaye boo taxawee tut da ngay gis ne ku agsi itam bunt bi day ubbiku. Loolu itam boo xalaatee sax lay dem ne kon ñekkut machine boo xam ne dañ ko ji ci wet gi, dañ ko fa teg, boo xam ne boo ñëwee rek bu la yëgee rek dana bës bunt bi mu ubbiku. Loolu ba tey sa xel la mi njëkk a dem mooy ñekkul ko defar machine boobu moom am na borom xam wala ingénieur bu mag boo xam ne moo defar machine boobu. Lépp lu organisé wut noonu lay tam am na ko ko organisé, lépp lu ñu defar it am na ko ko defar, dégg nga. Kon ñaari anam yooyu ci ni ñuy gëstoo amu suñu borom gi ci lislaam noonu rek lañ koy gëstoo. Léegi nag yàlla moom ni ma ko waxee léegi, ngir nga gëm ko tawfeex la moom, tawfeex ngay am. Waaye itam ci lislaam am na ay tegtal yu ñu teg yoo xam ni dana jox buntub nga yëg ne yàlla am na. Waaye dëgg-dëgg ngëm moom xéewal la goo xam ne yàllaa koy jox. Waaw, ngëm moom yàllaa koy maye, waaw, xéewal la. Lu ceegee ni ku bëgg a gëm-gëm, même suñu borom ci alxuraan dafa wax ne fa'lam annahu laa ilaha illa allah. Fa'lam, maa xamal rek argument yi ak tegtal yi ak da nga am firnde yi nga xam ne mooy wane ne yàlla am na. Léegi nag ngëm nag beneen mbir la moo xam ne moom yàllaa koy joxe, loolu lu mat a xam la. Firnde yi nga xam ne moom la borom xam yi teg ci ne am, ci ne yàlla am na moom yu bari la, waaye des na ko tënk daanaka ci ñetti mbir rek yu gàtt yu neex xam itam. Ba ci jëkk mooy dafa am ñetti mbir yoo xam ne xel nanguwu ci benn xel mu sell bopp wala mu baax. Li ñuy wax ar rujxaanu but, maanaam ar rujxaanu bi duuni murajjax. Masalan mbir mu doon dox ci genn anam ba mu yàgg mu soppi ko dem ci geneen anam te amul ko ca soppandiku, loolu yaa xel nangu ko. Dana ko misaal ci ay balance yoo xam ne dañoo tolloo nii, bi am maanaam kii 10 kilo, ñu ko lan pont lañ ko wax, kii balance yi ñu ci teg am na yoo xam ne yi 10 kilo la, yi 5 kilo, yi moo xam ne ñu ko tuddee pont. Ay pont yooyu bu fekkee dañoo teg fii 5 kilo, teg fii 5 kilo, ñu tolloo, ñu jekkee ki bii wàcc lool, bii ëpp ko, te dara jeexitalu ci, amul lenn lu ci tegawaat. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Loolu xel nangu ko. Foo gisee rek bii ëpp doole bee gën a yéeg, mooy dafa am lu tegawaat fii, bii dafa def 10 kilo masalan bee kii, te loolu am na ku ko def. Maanaam balance yi duñ jekkee def nii ba mu yàgg rek bii wàcc nii bee yéeg, te amul ku jeexital ku ci soppandiku, loolu xel nangu ko. Loolu mooy rujxaanu shay bi dooni murajjih, maanaam xel nangu tey masalan dara amutoon, xam nga ñëpp nangu nañ maanaam théorie yi nga xam ne ci la ñuy gëstoo li am nii adduna beeg li xew neeg planète yeeg galaxie yooyu nag bañ daataa am dañu ñëpp nangu nañ ci ne am na jamono joo xam ne dara nekkutoon, dara amutoon, ñu jekkee ke am lu am te kenn maanaam soppandiku ci, xam nga loolu xel nangu ko. Masalan boo am na jamono yoo xam ne dara amut, ay biddiw nekku fi, benn atome nekku fi, dara nekkul ci dënn bi, dara amul. Waaye dañoo jekkee ke am lu am, am ay atome yu juddu, am explosion comme ni ñu ko waxee, explosé nangam nangam, maanaam jekkee ke am lu am te njëkk loolu dara amutoon. Waaye loolu nag la xel nanguwul, xel nanguwul dara amut, jekkee ke am lu am te kenn soppandiku. Seetlu nga la mu wax mi ngoog. Loolu mooy yoonu njëkk yi, mooy maanaam borom xam-xam yi fi ne nii théorie yi, ay théorie yu bari am na ci ni mbir yi soso, waaye bi ci gën a dëgër mooy li ñuy wax théorie Big Bang lañ ko tuddee, nazariyatul infijaar al azim. Mooy mbir yëpp mi ngi tàmbalee ci benn mbir boo benn atome yoo xam ne dañuy jëkkee rek da nga am daal di fet, da nga explosé. Mbir yëpp foofu la tàmbalee.
Yooyu nag bañ daataa fett noonu bay kii, boobu dara amutul. Yaa ngi dégg, dara dara amul. Ñu jegee am ay mbir yu am, maanaam ci la lii lépp juddoo, suuf seeg asamaan seeg biddiw yeeg yi ngeen gis yëpp ci la juddoo. Loolu nag mooy comme balance mu la wax rek, mooy dara amutoon, maanaam mbir yi dañoo tolloon, mooy dara amutoon, nekk fi, njëkkee am lu am te kenn defu ko fi, loolu xel nangu ko, xel nanguwul loolu. Loolu nag am na beneen jafe-jafe bu ci juddoo, mooy day am ñoo xam ne dañu la wax ne kon léegi kat bu mutul mbir yi, kon masalan li nga gis ni mu am ni muy àdduna seeg yi xaw ni biddiw yi nii, masalan naka jekk mi ngi fi woon, mos fee jóg. Ci misaal, maanaam amul jamono joo xam ne dara amul, toujours mi ngi fi woon. Day def lu dee rek leneen juddoo ci, loolu bu demee ba faatu leneen juddoo ci. Biddiw yi nga gis yëpp, dégg nga, ay gaz la ak yëf yoo xam ni ñoo fi nekkoon, ginnaaw bi ay ngelaw ñëw, ginnaaw bi ñu daal di dugalante ba jur, dégg nga, am ay biddiw, biddiw yooyu bañ dee ci la yëpp sosowaat ay yeneen i kii ñooy explosé ba mbir yi taxaw. Moom mbir yi daal mënu bés fee jóg, noonu la fi nekk woon rek. Lu ci dem ba jeex jur leneen, leneen juddoo ca. Mu tax ñu ne waaye loolu it ba tey ci lislaam mënu wax tasalsul, loolu it xel nangu ko, maanaam mbir yuy dem rek te yemut fenn, loolu xel nangu ko. Loolu ba tey mooy ñaareelu kii bi. Loolu ba tey buñ la ko moo la ko bëgg a misaal ci misaal mu yomb wala mu woyof, ndax yii muy wax ni lu ci ne xam-xam la xëy na bu gudd boo xam ne neen ko jàng ci mu woyof bu xudóos ak feneen, waaye nañ ko jàng day compliqué, ñu bari nañ jàng ba jeexal duñ ko dégg. Waaye tasalsul mooy càll la loo xam day dem te yemut fenn, loolu xel nangu ko. Ci misaal mën naa la ko misaal ci ñaari mbir wala ñetti mbir. Masalan bu fekkoon nañ laa wax ab xibaar, tey li nga def, bu fekkee dañ laa wax ab xibaar, masalan am ku la wax ne la kat nangam ak nangam am na wala xew na, nga ne ko est-ce que yaa ko gis? Bu fekkee yaa ko gis dinaa ko gëm, waaye boo gisul nag mënuma ko gëm. Mu ne laa man kat gisuma ko, waaye Moodu mee moom ko nettali. Nga amuk jot nag dem ci Moodu, Moodu ne la man it gisuma ko waaye Seex ma ko nettali. Nga amuk jot topp ko Seex, nga dem ci moom mu ne laa man kat gisuma ko waaye Moustapha ma ko wax. Nga dem ci Moustapha noonu topp ko ba dëkk bépp jeex, koo dem mu ne la man gisuma ko waaye nag diw ma ko wax. Ca Touba nga dem Touba mooy topp ko dëkk bi, koo dem mu ne la man gisuma, ba ne la benn ay bu nekk Mbàkke ma ko wax, nga dem Mbàkke topp ko lan loolu lan la sa xel di jàpp? Nga jàpp ne lii daa wérut, amul mbir muy dem rek moo xam ne yemul fenn, faaw mu am ci koo xam ne moo gis mbir mi fala mbir ma dara. Su fekkoon nag xam nga loolu moom fekkoon mbir mi amul moom, waaye fekkee dee lu am moom. Tey ci misaal ak xeetu garab goo xam ne yow mosoo ko gis, benn waaye indil la ko, nga ne ko lii ci gan garab la jóge, mu daa garab gam jóge kat man moom ma ko, du maa ko ca dagge, sama dëkkandoo yi daal bi ma dëkkal moo ma may meññet mi, moo xam ne xamul lu mu doon. Nga dem ca dëkkandoo ba, nga amul jot ba tey comme lu njëkk la rek, amul jot dem ci dëkkandoo bi laaj ko waaw garab gi meññet mi jóge lay laaj, mu la man it meññet mit sama dëkkandoo bee moo ma ca mayoon rek, ba tey man garab gi awma ko, xaw ma gan garab lay tam. Nga demaat ca kooku mu wax la la kee waxoon, man it garab gi awma ko, xaw ma ko itam mosuma ko gis, nii lañ ma ko joxe rek. Nga demaat ci kooku ba dëkk bépp jeex te gisoo garab ga, maanaam meññet mi gisoo garab gam jóge. Loolu sa xel li muy dem mooy am na fu mu jógee waaye yaa ko gisul. Maanaam yi xew nii itam noonu la demee. Suuf sii nii ak la ko jiitu woon ak planète yeeg galaxie yeeg yooyu yëpp xëy na am na yu leen jur, waaye mënta wuy rek di càllaloo di dem, dégg nga. Faw mu am fu mu teeree koo xam ni mooy sàkk mbir yi, ndax yii nii yëpp lu ci ne ay mbir lañ yoo xam ne dañoo sosu. Lu sosu mooy loo xam ne tey day dund ka dee, di dal ka yëngu, dégg nga, ak yu demee noonu. Loolu dañuy xam ne lu sosu, lu sosu nag mënta sos, maanaam mbir yi mënta yem ci moom, faw mu am koo xam ne sosuwut moom. Mu mel ne te ay zéro zéro yu bari, zéro lu bari lu mu bari bari, xam nga zéro lay doon. Boo defoon 100,000 zéro itam zéro rek lay doon. Faw mu am chiffre bu mag boo xam ne mooy jox zéro yi valeur. Yaa ngi dégg, loolu lañ koy misaale. Mooy yii nii ginnaaw ñoo bokk benn daraja, faw ñu am ku leen tane moom, ku leen ëpp daraja, koo xam ne moo leen di may doole. Zéro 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 lu mu bari bari ay zéro égal zéro la.
Boo defoon un nag moom zéro yi waa am dara. Noonu la mbir yi doxe. Loolu moo tax tasalsul ci lislaam ñu la wax tasalsul, dégg nga, xel nangu ko moom it. Mbir yi wéy nii rek te amul kenn ku ko sàkku, loolu wérul. Loolu Sëñ Tuubaa moom wax na ko ci Masaalikul Jinaan, moom lay wax naan wal mustaxilu maa wujuduhu ulim mumtanian fi aqli kulli man fahim ka an yakuna fi lbaraya du qidam ka zaami baadi sufahaai dil waham. Noonu leen tuddee, maanaam loolu ñi koy wax mooy ñi xamul rek ni mbir yi càllaloo. Loolu moom fi ne nii ñu toll nii moom scientifique yëpp mën na ni wala boog ñi ëpp ci borom xam-xam yi, ndax gëstukat yi koy saxal dañ leen dem ba jox leen li ñuy wax jaayisatu Nobel, dégg nga, prix Nobel boobu yi nga xam ne ñi ñu koy jox mooy ñi gëstu ay gëstu yu wér. Am na ci ñoo xam ne damañ ba saxal li ñuy wax nazariyatul infijaar al azim boobu, dégg nga, te ñu jox leen ko. Nga xam ne fi ne borom xam yi ëpp loolu lañ gën a saxal mooy mbir yi am na fu mu tàmbalee. Léeg-léeg nga am ñoo xam ne dañ la xam ne la mbir mi du jegeen loo xam ne day càll lay wëy di dem a dem yemul fenn, waaye nag am na fu mu yem, fa mu yem, fa mu tàmb, fa ba muy tàmbali Yàlla du jegeen moo ko sos ci ñoom li ñuy wax, waaye nag ci boppam la sukkandiku ba juddu. Loolu ba tey moom la ñuy wax dawru lañ koy wax ci ki, waaye loolu la ñuy wax ne moom it xel nangu ko. Loolu gàttal gi mooy mel ne nga ne balaa ginaar a am nen am, te balaa nen am ginaar am. Xam nga ñaar yooyu mooy benn du ci am ñoom ñaar, maanaam balaa ginaar a am nen daa am, te nen bi bala mu am ginaar am. Xam lu xel nangu ko. Mooy ñoom dañ la wax ne léegi mbir yi atome, xam nga atome yi njëkk a judd faw mu sukkandiku ci atome yu mel ni ñoom, yu mel yeneen ngir judd, te atome yooyu it bala ñoo am faw ñu sukkandiku ci atome yi nii. Maanaam mbir mënta sukkandiku ci boppam di am, loolu xel nangu ko. Loolu la ñuy wax dawru lañ koy wax. Dawru lu jomb la, lu mënta nekk la. Loolu mooy ñetteel bi, mooy mbir mi am na fu mu tàmbalee, te fekk am na fu mu tàmbalee rek am na ku ko sos. Xel nangu itam muy càllaluy dem rek te kenn te yemul fenn te kenn sosu ko. Xel nangu lu itam mu sukkandiku ci boppam, dégg nga, doog a am. Ci misaal tey bu fekkoon da ngaa bëgg a doon ab fonctionnaire ci nguur gi, ñu ne bala ngaa doon fonctionnaire da ngay nekk ci école yi masalan di jàngale, te bala ngaa nekk ci école yi jàngale faw nga nekk EFI itam, faw nga jaar EFI doon fa dem ñu formé la fa. Nga dem EFI ñu ne la bala ñu laa formé fii da ngaa nekk ci école ba jàngale. Nga dem ci école bi ñu ne la bala nga fay jàngale da ngaa dem EFI masalan, nga xam ne loolu mooy doo ko doon mukk ila yawmi din. Maanaam loolu mooy dawru. Dawru nag xel nangu ko. Kon li xel nangu moom mbir yii nga gis nii yépp am na fu mu tàmbalee, te am na ku ko sos koo xam ne bokkut ak yii nii, ndax yii dafa sosu. Ka ko sos nag Yàlla lañ koy wax, moom it xel nanguwut keneen sos ko, ndax bu ko kenn sosee rek du Yàlla. Am ñoom dañ leen lëntal nan laa waaw ginnaaw mbir yi moom loo gis am na ku ko sos, léegi Yàlla moom ku ko sos, xam nga loolu xel nangu ko. Maanaam bu fekkee ne am na kenn ku ko sos rek dootu Yàlla. Maanaam Yàlla ci moom xel daa nanguwut mu am keneen ku ko sos, maanaam kon doo tudd Yàlla ci moom. Maanaam Yàlla mi nga xam ne moom moo sos lépp moom kooka xel maanaam mooy koo xam ne tàmbaliwul fenn, huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal batin, daa wuuteeg mbir yi, bokkut ak ñoom dara. Dégg nga, kookee mooy Yàlla. Tegtal yi daal ci gàtt mooy gàttal gi, mooy gàttaluk noonu xam-xam bu gudd la, mooy ilmul kalaam, ay téere yu bare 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 lañ koy jàngale. Loolu mooy yi nga xam ne moom la ñuy wax ci xel ni. Am na nag boo xam ne moo gën a gaaw, te mooy illa gaaye boobu moo waxoon, mooy nose gi gën a gaaw ci xam amu Yàlla, mooy nga gis yi nosewu. Xam nga àdduna si ne lépp daa nosewu, lépp daa organisé wu. Xel nanguwut nag lu organisation bi mel noonu te kenn nosewu ko, kenn organisé wu ko. Maanaam noonu suuf si nu ne nii rek boo seetloo suuf si nu ne boo seetloo dafa am lu ñuy wax jaasibiya. Jaasibiya yaakaar naa ci français ñu ko wax jaasibiya, dama xamul lu ñu ko tudd ci français, pesanteur yaakaar naa dañ ko wax pesanteur. Mooy jaasibiya mooy yow boo waddee li la fi teewaat fi ne, boo waddee nii xam nga dellusiwaat suuf. Xam nga suuf si moom dara ab bul la bu nekk nii rek, yaa ngi ci kawam, waaye boo waddee fi ne da ngay dellusi, yaa ngi dégg. Li la fi xëjaat loolu la ñuy wax jaasibiya, xeetu acier la boo xam ne moo na fi téye, acier bu mag la boo xam ne moo na fi téye. Ay asa yi nga gis ba ci avion yi yeeg yooyu yëpp moo leen téye, moo tee ñu dem. Ndax bu ginnaaw bul bu dem nii rek xam nga di wëndeelu boole ji, bu dul woon loolu lépp dañuy naaw dem feneen.
Léegi nag suuf si jaasibiya bi mu am ni, jaasibiya bi mu am ni tey bu gënoon a bari, bu ëppoon tuuti rek, nun duñ mën a taxaw nii, dañuy dat mu comme jaan yi noonu def, noonu la ñuy def, ndax ko boo jógee mu xëcc la. Bu gënoon a néew tuuti itam, dégg nga, duñ fi toog, dañuy naaw dem, ndax duñ mën a xëcc. Masalan loolu ni mu organisé loolu ak ni mu mosee, xel nangut ñu jekkee rek mu nase loolu te kenn defu ko. Yàlla moo ko def, Yàlla moo organisé mbir yi noonu. Dégg nga, tey bu fekkoon suuf si gën naa rëy nii mu toll rek, ba jaasibiye bi day gën a néew doole, duñ fi toog. Bu gënoon tuuti itam jaasibiye bi dana am doole boo xam ne comme ni ma wax, boo jógee mu xëccaat la ci suuf, nga xam ne comme ni jaar di def, jaar di def nga def, doo mën a sax yëkkat sa bopp, boo ko xëccee mu xëcc la comme acier, gis nga acier ni mu def weñ, noonu doon def. Loolu nag day tegtal ni kon lu ñu nose la, te lépp lu ñu nose comme ni ma la waxoon ci montar boobu noonu, dégg nga, ak bunt boobu nga gis, lu ñu nose rek am na ku ko nos. Ku ko nos nag mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ci misaal, suuf si fi ne day wër boppam, fi ne 20 24 heures yi ci lay wër boppam, bu tàmbalee fii wër fii ne bu agsi waatee fii mooy 24 heures. Léegi wër gi mu wër boppam nag, jant bi moom ma nga ne moom bu ne buñ tolloog moom fii di seen jant bi muy bëccëg, bu ñëwee bu wëlbati ko ba nekk ci geneen côté bi muy guddi, nga xam ne tey jant baa nga wet gële, nga xam noonu gis ñu ko, ña ca des nekk ci bëccëg. Nii wëre nag du nifuwul nii, dafa xaw a tàpp naan ni, moo tax léeg-léeg ñu bari nekkandoo ci guddi. Mooy bu demee ba jàkka janloog jant bi rek mooy bëccëg, bu ko wëlbati ko ne nu nekk ci guddi. Wër googu mu wër boobam nag, boo seetloo waxtu wu ne, heure bu ne, une heure temps bu ne, dana ci dox 1000 miles. 1000 miles mooy 1000 kilomètre ak lan ak 300 ak nangam lay dox par heure. Loolu sax moo gën a xorom, mooy nun noo ngi ci kawam ni muy wër wër bu xiir boobu te yëgu na ne fi ne mi ngi xiir. Masalan tey loolu neex naa misaal fi ne avion boo ci nekkee ci biir avion dañuy gis mu ne degg ngay lekk ka naan te yëg doo yëg nekki, te fekk mi ngi daw, moo gën a gaaw oto yi nga gis yëpp avion. Masalan bu gaawee bu ëpp léeg-léeg day indi ak istiqraar ak dal, nga mën fee ne di kii, loolu moon dal ci suuf si. Waaye li xorom mooy 1000 miles yooyu nga xam ne moom lay wëri boobam par heure, mille et quelques kilomètres par heure yooyu nga xam ne moom lay dox. Tey bu fekkoon tey 100 kilomètres lay dox masalan par heure, bu fekkoon daa gën a néew ni muy dawee, fekkoon 100 kilomètres par heure la, ba guddi gi day gën, maanaam bëccëg bi day gën a yàgg, bëccëg bi day gën a yàgg. Seetlu nga ne mu gaaw, xam nga moom dafa gaaw, 1000 kilomètres ak lu topp lay dox par heure. Su fekkoon tey dafa tuuti li muy dawee, kon li muy daw vitesse bi dafa tuuti ba 100 kilomètres lay daw, ba bëccëg bi day yàgg, maanaam wax bu tollee fii bala moo weesu jant bi day yàgg, bëccëg bi day yàgg lool. Te bëccëg bi bu yàggoon, jant bi ceeñeer yi ci ne boo dee lakk gàncax gi nga gis fi ne gis yenn forêt yi mu jekkee tàkk, ndax tàngooru jant bi moo koy lakk. Dégg nga, mooy daay yi nga gis nii ci àll bi. Te loolu boo mën nañu bu ñu amee ay fan, gàncax gi ci sa kaw suuf yépp ay dee. Te gàncax gi fi buñ dee, nun doomu aadama bu subaa nu faatu, ndax ñoom li ñuy noyu, dégg nga, li ñuy génne ñun moom la ñuy noyu, ñun li ñuy génne ñun it moom la ñuy noyu ñoom. Ñun li ñuy wax al oxygène moom la ñuy génne, moom la ñuy noyu bokk, moom la ñuy dugal di ko noyu. Gaz carbonique bi nga xam ne moom la ñuy génne nun, moom la gàncax gi soxla. Fi ne bu gàncax gi deewoon, nun bu subaa nu faatu, nun ñëpp, doomu aadama yëpp ay dee. Te du yem ci doomu aadama yi de, xar yeeg bëy yeeg ñëpp ay dee, ndax ñoom it loolu la ñuy def. Ñoom it li ñuy génne moom la garab yi soxla, garab yi li ñuy génne moom noonu lañuy soxla. Tey bu fekkoon bëccëg bi daa gën a yàgg, nga xam ne tey lii suuf si daw nii doxul mille et quelques kilomètres, waaye 100 kilomètres lay dox par heure. Ba bëccëg bi day yàgg, te bu yàggee jant bi dana lakk gàncax gi yi fi ne yëpp, day ay daay lay doon yoo xam ne dañuy jeexloo, te bu ñu faatoo bu subaa nu faatu. Seetlu nga ne mu wax léegi di ko organisé ba muy dox dox boo xam ni dana tax jant bi du lakk gàncax gi, gàncax gi du fi jógee, dégg nga, nu fi bokk di nekk ak moom. Maanaam la ko loolu organisation la, xel nanguwut ay garab ak yii nii organisé seen bi, loolu xel nangu ko. Xam nga yi nga xam ne amuñu xel mënuñu organiser.
Mooy misaalu montre bi ma la joxoon. Montre bi boo fekkee fi ay xujur xujur, fekk fi aw dammit, fii nga fekk fa aw kii, ngay jël gis ne yii mën nañu ànd, nga boole leen mu jox la montre. Loolu du cegee ni xujur xujur yooyu nga gis ñoo organisé loolu. Xam nga yenn tubaab yi waxi dof la ñuy wax, mu ne li wax ne léegi mbir mi kat moom keneen nekk fi, nature bi moo organisé mbir mi. Xam nga ay garab yeeg yii nii mënuñoo ànd def boobu nose. Foofu am na, dégg nga, boroom kattan gu rëy koo xam ne moo nose mbir mi. Kookee nu mu tudd? Yàlla subhanahu wa taala. Ñëpp ko xam nag ba àdduna soo ba léegi fi ne gis nañ, maanaam ba àdduna soo ba léegi mosuguñoo gis, amul jamono joo xam ne nit ñi xamuñ yàlla. Nit ñi moom naka jekk dañoo xam ne yàlla am na. Ba ci civilisation yi yàgg ya, dëkk yi bu ñu demee ba gas ko ba jot ko fi ne dangay gis ñu gis ci ay jaamukaay yàlla. Maanaam jàng ak yii yëpp xëy na xamuñu ko woon, dégg nga. Dangay gis dëkk yoo xam ne du am ay jàngukaay, du am kii, waaye dëkk boobu ab jaamukaay yàlla mësta am ci kaw suuf. Xeet yëpp a ko am. Boo gisee turu yàlla ñëpp a ko wutal aw tur, wala fi yàlla lañ ko wax. Séeréer si am nañ tur wuñ ko wax, alpulaar yi ñoom lu ñu àll àll la ñuy wax, dégg nga. Ba tubaab yi ñoom lu ñuy wax, ñoom jë lañ koy wax. Anglais yi amoon nañ ko tur. Ñëpp ko làkk yëpp ko bàyyi xel, maanaam ñëpp xam jëmm jooju nga xam ne mooy sunu Borom tabaaraka wa taala. Yii ma wax ni boo ko doon lim yu bare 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 la, dégg nga. Tey misaal, ci misaal rek ma mën naa ma jeexal ba mel ne maa ngi ci guddal, waaye tey ci misaal nun suñ digg ak jant bi mat na lan dafa maanaam suñ digg ak jant bi bu ñu ko doon wàññi, kenn ko wàññi ci kilomètres yi fi ne année lumière lañ koy wàññi, ay sana daw iya. Sana daw iya mooy 300 000 kilomètres moom la lumière di dox par seconde. Seconde boobu nag nga am ci waxtu, am ci ay heure ba 24 heures, ba am ci bis, ba am ci at. Boobu la ñuy tàmbalee, mooy doon benn kilomètre bu ñuy wàññi suñu digg ak jant ba. Léegi jant bi ni ko suuf si soree nii, su ko suuf si gënoon a jege, maanaam ceeñeeri jant bi dana lakk gàncax gi nga gis ci ay diir bu néew. Gàncax gi yëpp ay daay lay def, àdduna si ba yëpp da nga am daal di lakk. Te bu gàncax gi dee, nun bu subaa nu faatu nun. Waaw, ndax ni ma la ko waxee rek, nun gaz bi ñuy génne ni di ko noyyi saa yoo xam nga fi ne doo ko yëg. Noyyi lu am solo la fi ne, noyyi xew mooy xewal gën a rëy te doo ko yëg, doo ko yëg. Fi ne yaa ngi dugal, yaa ngi xëcc ab air boo xam ne mooy oxygène bi, di génne itam gaz carbonique boobu. Garab gi nga gis noonu lay def moom it, moom day génne oxygène di la ko jox, di jël gaz boobu, gaz carbonique. Léegi nag su fekkoon suuf si gën naa jege, xam nga suuf si moom day wër jant bi, weer wi moom day wër suuf si, suuf si di wër boobu, ñu ànd di dox ni nekk ci kaw air bi ne dara teewu dem. Te bu fekkoon suuf si gën naa jege jant bi, li muy ceeñeeri jant bi day lakk gàncax gi nii, ay daay lay def, lépp faatu. Dana tàng tàngaay boo xam ne sax nun boo mënoon fee faatu balaa gàncax gee jeex. Waaye bu gàncax gi jeexee rek ñaari fan moom lan cee teg moom ñun ñëpp nu dem. Ah, ndax ba oxygène nga du am, gàncax gee koy génne, garab yi nga gis ñoo koy génne, te ba dem nañ. Léegi nag suuf si yàlla tegu ko foo xam ni daa jege bu ëpp ba nga xam ne li ceeñeer yi mën na lakk yooyu, da ko teg foo xam ni ceeñeer yi fi ne bu accès lu doy rek, liñ soxla rek la di indi. Te jant boobu fi ne mën nu ko ñàkk. Fi ne gàncax yi nga gis ngir ñu màgg ak meññeet yeeg pomme yeeg orange yeeg mango yi ngay lekk nii, pour ñu màgg fi ne jant bi mën ci ñàkk. Jant fi ne mooy bu fayoon rek bu subaa nu faatu na. Te xool yooyu rek ni ko yàlla organisé nga xam ne ak ni mu ko boole. Fi ne tey ba tey suuf si bu gënoon a sori jant bi rek ba day glacé, ba tàngoor bi mu soxla du ko am, te ba day glacé, te nga am def glace nu faatu noonu ñëpp. Maanaam ni ko yàlla organisé ba fi mu ko teg nii nga xam ne moom bu ëppoon du baax, bu yéesoon du baax. Xam nga loolu organisation boo xam ne lu yéemu la fi ne, ak nose dëgg la, organisation dëgg la boo xam ne ñëkkul ku ko def. Xel nangu di mbir yi ñëw rek daje ay yoo xam ne amuñu xel, ay suuf ak ki doje ki ñëw dajaloo def indi lii nii, loolu xel nangu ko, loolu xel ci bopp nangu ko. Xëy na boo koy wax am na ñoom ay baat yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne ci la ñu naxee nit ñi, ay baati tubaab yoo xam ne day rëy ci yow waaye du dara. Fi ne tey mooy misaal mi ma la waxoon, boo fekkoon fi ay xujur xujur nga dajale ko ba mu jox la montar, Nga ne lii daal kenn defu ko, li daa jekkee am fi. Yow nit ñëpp dañ lay yërëm, dañuy yoo xam ne yow sa xel neexul wala yow dangaa dof. Maanaam yow duñ waxee yow sax dañuy wax ne kii dafa dof. Lan ngay gisee loo xam day dox ni montre bu mel nii ak ni mu organisé nga naan kenn defaru ko, xam loo xel nangu ko. Noonu nag la àdduna si mel ak nii mu nose woo nii, moom amul sikk ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko defar. Ci misaal weer wii ne rek, weer wi fi ne ni mu nu soree nii, weer wi boo seetloo ni mu nu soree, weer wi boo seetloo ni mu nu soree nii, xam weer wi mooy tax maanaam bu gën a jege suuf si léeg-léeg mooy indi al madd wal jazar ci géej gi. Géej gi xam nga léeg day jug, xam loolu leen ko gis ci télé bi léeg-léeg ñu naan am na nu ñu koy waxee, moom xam nu ñu koy waxee ci tubaab, waaye da ngay gis géej gi léeg day jug, day gën a jug, ñu aaye nappkat yi pour ñu dem ci géej gi, léegi géej gi day gën a wàcc. Loolu jant bi moo koy, weer wi moo koy indi. Am na nu muy jege suuf si rek day xëcc ndoxum géej gi mu génn, waaye bu ko gënee sori tuuti léeg-léeg ndox mi gën a wàcc. Loolu ci tefes gi boo demee da nga koy gis, da ngay gis géej gi yéeg, waaye nga ñëwaat ay fan nga gis mu wàcc. Loolu weer wi moo koy def. Léegi nag suñ digg ak weer wi moom it, weer wi mi ngi nu sore 240 000 mile. Mile mooy kilomètre ak lu topp, mooy mille lañ koy wax ci tubaab, mile anglais la. Masalan tey ay 300 et quelques mille kilomètres moom la ñu jant bi, moom la ñu weer wi sore. Léegi boo gisee yeneen planètes yi nga gis ni am na ci yoo xam ne ci misaal li ñuy wax mariix, al mariix mooy planète rouge, am na weer wu mu dendal woo xam ne 6 miles rek, ay dix et quelques kilomètres la ko sore. Tey bu fekkoon tey suñu weer yi noonu la ñu jegee, masalan gën nañoo jegee tey 100 000 kilomètres rek masalan, boobaa géej gi nga gis fi ne léppay jub du dugg ci jéer ji, ba noonu ñëpp ba lab nan moom boobu dee nañ bu yàgg. Bu nu gënoon a jege moom weer wi ni. Yaa ngi dégg? Léegi li ko placé fa mu ne nga xam ne du fa du gën a ñëw mukk, xam nga loolu xel nangut mu mbir yi ergo jekkee rek defe noonu hasard, loolu ay caaxaan, loolu dafa am ku ko dox. Yooyu nag bunt boobu mu la jox noonu mooy gàttalug nga kii man na ci wax lu bari, xëy na dañ ci waxaat insha allah ci yeneen bërëb, waaye loolu it boo ci xalaatee da nga ci gis maanaam da ngay dem ba Yàlla moom doo am sikk, Yàlla sëñ bi amul sikk ne moom koo am la moom. Yàlla ku xamul dara rek moo fi toog naa Yàlla amul, loolu moom xel ci moom moo ko nangul. Yàlla dafa am. Fii nu ne nii imaginer benn planète boo xam ne mi ngi ci kaw air bi nii, dara teew ko, ay biddiw, ay milliards yi milliards yi biddiw wër ko, ñuy dox lépp organisé wu nosew, nu nekk fa ci jàmm di dund. Maanaam léeg-léeg yow sa mbir sa xel da nga ko tënk fii ci àdduna bi nga ne rek, ak dem beeg marché ba kii nii, yow xalaatoo li xew nii, waaye boo xalaatee da ngay yëg ne Yàlla moom sëñ bi ku am la te moo téye lépp te moo yor lépp. Loolu nag mooy bunt bi ci nga gëm amuk Yàlla gi subhanahu wa taala. Loolu moo jiitu nag ci lislaam, waaw, mooy li jiitu. Imaanukum an tu'minu billahi, maanaam boo gëmagul Yàlla yi ci des yëpp mën a goo ko gëm. Boo gëmul Yàlla ay Sëñ Tuubaa ak murid sax mënutoo ko doon, bala ngaa doon murid da ngaa gëm Yàlla moom. Yaa ngi dégg? Maanaam malayka yeeg alxuraan ak yonente beeg lislaam yëpp bala nga ko gëm da ngaa gëm Yàlla. Yàlla mooy li jiitu nga gëm ko, gëm ne am na. Yàlla li ngay gëm mooy nga xam ne am na Yàlla. Ba tey li ma la waxoon rek, Yàlla li mu la jox mooy dalaa jox ay tegtal. Qul unzuru maada fi samawati la wax, maanaam Yàlla daa jox nga xool. Qul suru fi lardi fanzuru kayfa bada al xalq, maanaam dalaa wax nga xool setantal, dégg nga, ba gis mandarga yi. Waaye ngëm nag beneen mbir la moo xam ne Yàlla la ko wërsëgal. Mooy la ma wax léegi, faalam la wax, faalam annahu la ilaha, dégg nga, illa allah. Xamal, xam ngi boo ko xamee nag, xam argument yu koy tegtale, ngëm moom bu neexee Yàlla mu tawfeexal la ko. Ndax yii ma wax ni am na ñu ko xam te taxul ñu gëm, taxul Yàlla may leen, dégg nga, xéewalu ngëm, dégg nga. Am na ñoo xam ne xamuñu ci yi mu wax dara te dañoo gëm Yàlla gëm gu dëgër, waaw. Kon ngëm beneen mbir la boo xam ne moom it Yàlla koy tawfeexal doomu aadama. Waaye nag Du ñëppay xëy rek am lii nii, ndax sikk sàkkee daa bari fi ne. Yii ma wax ni xam ngi li tax mu am solo mooy jamono ji ñu toll yi sikk sàkkaloo mbir yi daa bari. Daa am ñoo xam ne dañuy gis rek, da nga am tubaab yi kër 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 ba defar làmp, wala ñu defar ay téléphone, wala ñu indi internet, ñu ne ah tubaab yi kay ginnaaw defar nañ lii moom jërëtut kon ñu ay wax yàlla, ah lii ginnaaw tubaab bi defar na ko. Fekk tubaab bi li muy defar ni ay jumtukaay la yoo xam ne yàllaa ko fi defoon. Nenu gëstu leen, bu ngeen gëstoo ma dimbali leen, nga xam ne yàllaa ko toqal ci seen xel. Xel nga ne ko tey ci misaal mi ngi mel ne ab atelier benn mécanicien wala benn lan benn ministre, nga gis ko muy kurkuri ci biir di kurkuri ba defar taabal ju rafet. Fi ne taabal ja yam ko defaree daa nekkoon ci biir atelier bi. Fi ne ay internet ak yooyu fi mu daa jaar ak fii jaww ji yëpp mi ngi fi woon. Léegi nag yàlla dem ba toqal ci xel nit ñi ne lii boo ko booleeg lii mu jox la lii. Ah ñoom it bañ ko booleeg loolu mu jox leen loolu, loolu moo fi indi courant, indi fi da nga am téléphone, indi fi yi nga gis yëpp, dégg nga. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon li mat a jàpp mel na ne waxtaan wi yaakaar naa mën nañ ko gàttal foofu tey, waaye li mat a jàpp mooy nga xam ne yàlla am na. Loolu moom mooy li jiitu moom, nga gëstu ba mu wér ci yow, dégg nga. Boo gëmee ne yàlla am na, nga gëstu ba boo dañ ci ñëw itam ne Seydina Muhammad yàllaa ko yónni, ñaare benn mën ci ñàkk. Boo gëmee yàlla kese te boo doon Seydina Muhammad du baax, yàlla du nangu boobu kay. Wa ma yabtaxi, demal toog ban demal toog wala nga wax ak kee. Wa ma yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu, dégg nga. Kon ñaare yooyu nag boo ko xasee gëm, boo ko gëmee ne yàlla am na, gëm ne yonente bi am na, booba itam yiñ diine ji mu indiwaat ak lim lay digal nii, bul sa yoon jéem a ne yow lu mu la digal rek defal. Mi ngi mel ne ab médecin bu mën a faj, boo gëstoo ba xam ne kii mën naa faj, mën naa opérer, wóolu nga ko, dégg nga. Boo yow doo bu la boo demee ba seeti ko lam lay bindal ak garab yeeg, bu la nee bul lekk doo lekk, bu la lii dee ko jël ñaari doom boo ci bëccëg bi da nga ko ci jël. Yow loolu xamoo lu mu lay jariñ fi ne mën na laa faat sax, waaye yow lu mu la wax rek da nga koy def. Xanaa boo xasee gëm gëstu ba xam ne kii nii dégg nga am ab docteur la bu mën a faj, bu ñëpp wóolu am pajam ak xam-xamam, kooku doo ci doo seet na lam lay digal. Boo ñëwee bun la bul lekkati ceeb doo ko lekkati, bun la dégg nga am doom bii dee ko jël suba ak bëccëg ak ngoon nga di ko jël, bu la nee boo lekkee ba ci digg bi dee ko jël, bu la nee bu reer dootu reer, bu la nee sax fi ne tey bul solati mbubb dootoo ko sol, ndax da nga xam ne loolu moo lay dimbali. Kon yàlla itam noonu la, boo gisoo ba xam ne yàlla am na bu wér, mu wér ci yow, gis ne yoon Seydina Muhammad mooy ndawam, lañ lay digalaat yooyu doo xam lu mu doon. Julli fi ne yàlla la ko digal rek, waaye xamoo fi ne li nga def da ngay sëgg rek ak sëgg di tari di wax. Aywa léeg-léeg asaka moo ngi génn sa alal di jël sa alal joxe, xam nga loolu yow xamul lu tax. Aj Màkka itam boo dee daanaka ak néeg la boo xam nañ ko tabax rek nga ñëw di ko war ay jël ay doj di sànni, loolu yàlla. Waaye yow bul lijjanti lu mu doon, parce que yàllaa ko digle rek. Yàlla mi nga xam ne wóor la am na moom moo digle lii, dégg nga, nga war a def rek comme docteur bi loolu mën ko waxee. Kon loolu mooy gàttalug ni ñuy gëme yàlla. Yàlla daal mooy li jiitu, dégg nga, ci gëm ne am na. Sëñ Tuubaa rek dara wax ne yow fexeel ba am tawxiid. Tawxiid mooy nga gëm ne yàlla am na. Nee na loolu moom boo ko xasee am, boo ci dolliwut dara itam di nga mucc. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yowma annasri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Maanaam tawxiid mooy loo xam ni boo xasee am di nga mucc, dina la jariñ tey ak ëllëg, boo faatoo ci sa bàmmeel ak bis penc ak ëllëg. Mooy xam-xam boo xam nit boo ko xasee am doy na sëkk, boo ca tegut beneen xam-xam dana baax. Boo xasee gëm yàlla ne xam ne am na, faw nga mucc. Boo defut dara itam mën ngaa mucc, ndax yàlla lim bëgg rek mooy nga yëg ne am na, dégg nga, yëg ne itam maanaam melom yooyu noonu am na kàttan te mooy def na nga mën a. Te boo xasee am fi ne faaw nga mucc, ndax fi ne jaamu yàlla yii itam yàllaa ko teg nii nu war cee jaar, moom moo ko digle.
Waaye am na ñu ci jàllul bu pare mucc. Ni daa ko nettali fii, am na xaswatu Uhud, ku ñëw Usayrim, ab saxaabi la, daa ñëw jébbalu, tasante xare bi taxaw, mu dugg di xare far ñu faat ko. Maanaam julli wut, wóorut, mësta def yooyu, mës cee def benn, te ëllëg dana mucc. Suhadaa wala fi ne ci suhadaa yi la bokk. Masan yii nii Yàlla ko fi teg ni ñu war ko def, waaye du ceegee ni masan def gi rek mooy maye mucc fi ne laa bëgg wax. Maanaam mucc moom mbirum suñu borom la ba tey, te Yàlla li ko gën a yitteel mooy nga yëg ne am na, nga gëm ko. Kon moo tax sëñ bi wax ne li annahu an xayri yuxni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Am tawxiid bu amul moom mënutoo xam lu la amal njëriñ. Ñi nga gis ñu kër kër yi ci xam-xami àdduna yi nii, tubaab yeeg yooyu noonu di kër kër yi, lu ne ñu découvrir ko, ay courant, ndox ak nangam nangam, lu ne ñu fexe ba génn ko. Am na solo lool li ñuy def ni, waaye lañ ñàkk ñoom mooy tawxiid ak gëm Yàlla. Moo tax moom jafe-jafe ñu di ko am incha allah ëllëg, waaw, bu leen Yàlla yërëmut. Kon tawxiid mooy li nga xam ne mën la ñàkk. Loolu moom moo doon li nga xam ne mënees na ko. Am na yeneen nag yu bare bare Yàlla mënees na ko gëm ci loolu, waaye mënees na ko gëm ci sa bopp itam. Wa fi anfusikum, ñu wax afala tubsiruuna. Yàlla wax na ne mën nga ko gëm ci lim sàkk nii nga xamee ko noonu, mën nga ko gëm itam ci xam gëstu Alxuraan ba mu xam ne dëgg la, nga jaare ci gëm ne Yàlla am na, na Alxuraan lépp dëgg la te yonte bi ne Yàllaa ko wax, dégg nga. Te lim Alxuraan yi li ci ne boo seetloo, loolu xëy na dinañ ci ñëw. Alxuraan yi boo seetloo fi ne lépp lu mas a wax rek tam nit ñi dem nañ ba teg seen bët, science découvrir na ko masalan. Loolu mas na ci jaare, waaye mas naa jaare gëm sa yow sa bopp fi ne. Fi ne boo seetantale ci sa bopp, dina ko wax lu bare bari, dangay gis ne yow fi ne dafa am kuy jëf ci yow. Fi mu ne li ngay def lépp boo seetloo ay mbir la yoo xam ne da nga koy jëfandikoo, waaye yow du yaa ko créé, du yaa ko jëf. Li ma koy misaal lu bari bari fii, nelaw tëdd day jot rek nga ñëw tëdd di xaar xewalum nelaw, jékki-jékki yëg na nekkoo fi. Soo noppaloo ba noppaloo gis ne dellusiwaat nga. Yow yóbbuwoo sa bopp, xamoo lu la fi jëlee, xamoo foo nekkoon sax fi ne. Loolu lu danger la fi. Am na kuy soppandiku ci yow fi ne, kooku moo la envoyé xewalum nelaw, moo la maanaam moo la fi jëlee woon, indiwaat na la itam. Am na kuy soppandiku ci yow. Xéewal yi ngay jëfandikoo yëpp, wax yi ngay wax ji, gis nga da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, yëg ne ay kàddoo ngeen gaa yi nga koy dégg, waaye noo def boo wax fi ne mën na ko expliquer. Loolu lu xoromu la yooyu noonu yu bare bare la. Xam-xam bi nga am ni di ko jàng ka mokkal ka mokkalaat fi ne, da nga koy mokkal ba sa xel dal ci rek nga gis ne ma nga fa, nga jàpp ne ma nga fa, waaye fi ne xamu fu mu ne. Bis mën naa ñëw nga bëgg koo dellusiwaat rek, da nga am wax wax mu mbir ma dem, doo ko gis. Mooy dencoo ko fa, dañ la koo téyel fi ne. Yaa ngi dégg yi ngay jëfandikoo ci xéwal lépp. Waaw, fi ne tey équilibre bi nga am rek lu yéemu la fi ne tey boo ne boo dox booy dox nii ba mu yàgg nga nar a daanu fi ne, li ngay jëkk gi sànniwaat sa loxo dellusiwaat. Xam nga loolu xalaatoo programme yooyu fi ne boo seetloo du caaga du loo programme fi ne. Yooyu fi ne ay xéwal yoo xam ne Yàlla da ko envoyé seconde par seconde, da la ko envoyé. Ba ci kàttan gi nga am ne da ngay judd fi ne di xale liir bu ndaw doo mën dara, nga jëkkee gis ne yaa ngi man si ndànk ndànk dem ba nekk sa digg doole, nga gis affaire bi wàññi ko waat wàññi ko waat, ngay gën a kii ba yow kàttan gi bi muy ñëw indiwoo ko, te bi muy dem tàggoo la. Waaw, mag ñi nga gis ñu yor seeni dokk ni di kërën kërën, ñoo ñëpp fi ne mosoon nañoo nekk maanaam seen digg doole. Mbir yëpp noonu noonu la, maanaam xéwal yi nga gis yëpp fi da nga koy jëfandikoo, da nga koy xéwloo fi ne, waaye lenn loo ci jëf yow amut. Yow fi ne da nga am kuy jëf ci yow bu wér a wér, ku soppandiku ci yow bu wér moo am. Waaw, aywa, kookee nag mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Fi ne te doomu aadama rek moo doy waar, waaye fi ne xar yi rek koo ci yeew, am xar boo ko yeewee nii fii ci bërëb, am xar boo ko yeewee ci bërëb, dégg nga, maanaam xam nga xar noonu moom Yàlla nu ko xewale, yooyu ay xewale yoo xam ne Yàlla nu ko xewale, dañu jël xar yeew ci baat bi takk fii nii. Waaye yow mi koy yeew fi ne ak di dem ak a dikk, di ko bàyyi ci gétt gi, di ko indil ñaw ñam ak di ko di jëf ci moom, dana ne xelet faaw xar mi fi ne faaw mu ne xelet xool la ba xam yow mi borom kan la fi ne mu xàmmi la. Xam nga xar day xàmmi borom. Doomu aadama nag loolu def, maanaam fi ne tey xéewal yi ko Yàlla yónnee nii waroon naa bàyyi xel, dégg nga, Yàlla mi koy yónnee wala mu jéem a gëstu. Maanaam li may wax léeg-léeg dooma mi ngi mel ne tey parabole yi nga gis nii, parabole yi nga gis nii télé bi xam nga Dañ def ab parabole fe rek muy capté ca kii image yi génn ci télé bi. Te yow sa jëmm ji noonu la daanaka image li ciy feeñ lépp ci ay jëf ak yow yàlla la koy envoyé, am na fu muy jógee foo xam ne foofu moom foofu la mbir yi jóge. Dégg nga loolu nag fi ne tey léeg-léeg télé bi ci moom man fi ne bu bëttee image bi dootu ñëwati, loolu tekku ne image bi dafaa jóge, maa nga fa ba léegi, waaye télé bi fi mu doon feeñe moo gi mooy sa jëmm ji itam bu yàqoo fi ne ruux gi day génn. Te yëpp nag day tegtal rek ne doomu aadama moom dégg nga maanaam moom bu xoolee boppam seetantal boppam dana yëg ne yàlla moo ko sàkk, am na kuy jëf ci moom. Doomu aadama amul liberté totale bi ñuy wax ni amul. Waaw, dafa libarul, ku libar mooy ki gën jëfal ci moom, yow dafa dañuy soppandiku ci yow. Fi ne lekk rek fi ne lu xorom la, lekk fi ne da ngay jël dogu yàpp boole koog ceeb ni dugal ci gémmiñ, te yàpp wi mook sa làmmiñ wi ñaar yëpp yàpp la fi ne, waaye bëñ yi fi ne du laal kii bi rek mu def accident, waaye du laal kii ñu ko wax làmmiñ wi, yàpp bi ñu ci dugal lay dëbb ba mokk rumbox mu jàllale. Fi ne biir doomu aadama rek li ci ne ci ay kii xar baax kenn xam nu mu toll. Cellules yi nekk ci doomu aadama rek boo ko tàlloon fi ne maanaam ay junni junni kilomètre lay doon, cellules yi nekk ci doomu aadama rek nga xam ne moo tax mu dund. Maanaam lépp a yéemu ci maanaam dund gi ci boobu rek lépp a yéemu, sa jëmm ji dafay fi ne lu yéemu lu xar baaxel. Léegi nag kon doomu aadama moom faw mu xam ne dafa am kuy jëf ci moom te mooy yàlla. Loolu boo seetantalee sa bopp rek dégg nga di nga ko xam. Boo xoolee ne barki dem nga doon fi xale bu ndaw boo xamoo ci mbiri dara di màgg yegg ba doon waxambaane nekk sa digg doole, waaye nga gis kàttan geeg xam-xam beeg xel mi lépp di wàññi ko ba nga delluwaat dégg nga am ba mujj sax dégg nga am fi maanaam lal bi nga tëdd fii de doo ci mën a jóg, lal bi nga tëdd doo mën a jóg, nga mujj yori dokk nga xam ne tànk yi du la attanati, yor ab kii mujj nag lal bi moom doo ci mën a jóg sax moom ba dee ñëw nag. Loolu nag maanaam faaw nga xam ne itam xel nanguur yooyu nga di ko def noonu rek muy wéy te amut lu cay topp. Waaw, boo dee mbir yi geneen dundee tàmbali foofu, waaw geneen dund sëñ bi moo tàmbali foofu. Aywa, kon nag yal na Yàlla defal tawfeex yi gëm yàlla bu dëgër. Waaw, ndax gëm yàlla moom mooy lépp. Waaw, bu wéree ci yow da nga am la ca des lépp, lu ci jógut it mën naa baax, teewul dana baax. Waaye bu gëm yàlla wérut dara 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 mënta baax. Danaa ko wax naa ko fi yaakaar naa ba tey, mooy même yomal xiyam bu ñu demee ràmb ci moom ña ñuy ràmbu bu ñu seetloo mooy ñi amoon dara ci ngëm. Yonente bi dana ràmb lu bari, Sëñ Tuubaa mi dana ràmb lu bare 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 bare, gaa yi mu àndal dañ ràmb lu bare bare, waaye boo seetloo xadis yi ràmb yi maanaam ñi am dara ci ngëm, yàlla day wax ne ñi nga xam ne seen ngëm masalan toll na ne portable bi, ñoo wax nañ dem génn leen ñoom ñu dem àjjana, ñu dem seppi leen, kuñ ci natt sa ngëm mu toll noonu ci maanaam leeru ngëm gi kuñ ko toll bu toll leen lii rek. Gis nga ba am na ci fu mu wax ne xabbatin min xardalin, maanaam ku ci dem ba sa ngëm toll ni fépp suuf, ñi nga xam ne seen ngëm mook fépp suuf a tolloo, nga ne dara xëy na benn bisaar am na benn seconde boo xam toog nañ mu xaw a gëm yàlla delluwaat, ñooñu ñoo nañ leen génne. Ñi nga xam ne amuñu dara dara ci ngëm ñooñu kenn du leen génne moom, waaw ñooñu duñ mucc mukk, kenn du leen ramb. Ramb ki ñu ko def mooy ki am dara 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 ci ngëm. Te ne xadis ramb yi boo seetloo xëy yaakaar naa mos nañ ko fay jàng wala danañ ko fa jàng insha allah, boo xam ne day dem ba àgg ci wax ne ku mas a wax laa ilaaha illa benn yoon rek nañ dem génne ko, ñu dem génne sawar. Waaye xam nga li ci doyaar mooy ramb moom ñun ñëpp bëgg nañu yàlla na yàlla defal tawfeex sëñ bi ramb na ñun ñëpp, waaye bu gannaaw dañ lay fekk ca biir sawara gaa yi la dugg foofu ñu doog la génn, xam nga loolu yàlla buñ jaari ci mbir yooyu moom. Ramb nag ay xeet la, am na ñoo xam ne bala maanaam duñu jot a dugg sawara ñu ramb leen, yàlla na bokk ci ñooñe. Dégg nga daraja Sëñ Tuubaa mel na ne guddal nañ lool, xam naa bu fekkee am na benn laaj bu amul nag ñu def ñaan. Bismillah.
Weeru laaj ba xam waaw moom daa nekk ci suuf Ak ci maanaam daa ba xam daa nekk ci biir comme ni nga koy gisee naa dégg nga naan comme jant bi moom bokkut ak suuf si mu ne.
Weer Waaw.
Mais weer wi noonu la dem wala moom daa nekk ci biir suuf.
Waaw, weer yi de man weer yi li ñu ci xam ni weer yi nekkul ci biir suuf si. Xam nga suuf si ko ab bul la nii, bul la nii rek bu nekk nii ci espace bi.
Comme maanaam suuf si ak asamaan si bokkuñ. Maanaam bokkuñ bul bi, bokkuñ bul bi wala.
Asamaan De bokkuñ bul, suuf si bulu boobam la, weer wi itam bulu boobam la boo xam ne bu tuuti la boo xam ne suuf see ko fuuf, moom muy wër suuf si. Suuf si moom day wër boobam. Léegi mook weer nag ñoom ñu ànd nag di wër jant bi. Yaa ngi dégg, jant bi moom bul la bu mag boo xam ni boo ci dugaloon suuf si million ngi yoon ak 300,000 la, maanaam boo amee ci suuf si nu ne boo ci amee million yu ni toll ak 300,000 mooy tolloog jant bi. Jant bi daa rëy moom. Yaa ngi dégg, maanaam bu ko dee nag suuf si moom it noonu la ëppee, maanaam moom daf mu ëpp weer wi. Léegi nag suuf si day wër boobam fii nii, weer wi di ko wër, ñoom ñu ànd nag di wër jant bi. Xoromul. Waaye nag ba tey asamaan si moom li ci yàlla jublu, xam nga sama buñ ko wax ci arab mooy lépp lu féete kaw rek. Sama mooy lépp lu féete kaw, dégg nga. Yasmu sama yasmu fi ne baat boobu ci góor jigéen. Léegi nag lu ñuy wax sama wu dunya nag mooy lan? Loolu fi ne nii bi science génnee xam-xam yi nga gis ni borom xam-xam yi dañ ci tàmbalee xalaatam, ñu bari dañ laa jàpp ne moom boo weesoo fi rek yaa ngi ci asamaan si kii, fekk yow fi ne tey suuf si ni nga gis ni weer wi di ko wër ni ak jant bi, loolu benn loolu la ñuy wax al majmua samsiya, mooy groupe lan solaire, groupe solaire. Bu loolu ab tomb rek la ci biir galaxie bi ñu ne. Galaxie bi ñu ne galaxie mooy mbooloom ay milliards yi milliards yu mel noonu ci ay biddiw, lu mat 300 milliards yi biddiw ñoo àndandoo, dégg nga. Suuf si nekk ci pegg bi nii, noonu fi ñu ne nekk ci pegg bi nii ak jant bi, 300 milliards biddiw yooyu lañ tudd benn galaxie, majarra lañ ko tudde. Yooyu itam yi ñu ci gisaat nii mat na 200 milliards yi galaxie. Loolu dafa bari. Léegi nag borom xam yi fi ne daa mel li mujj daanaka li ñu gën a wax mooy fi ne mboolem li ñu xam lépp rek ci asamaan àdduna si, àdduna asamaan su samaawu dunya ci la nekk. Ah, samaawu dunya mooy liñ xam lépp rek ci samaawu dunya la nekk, génn ko. Asamaan ya ci des moom mbiri xëy bu la yoo xam ne moom xamuk doomu aadama du ci àgg moom. Mboolem liñ gis nii ci espace bi nii yëpp dañ ko jàpp ne ci asamaan su njëkk si ci la ne. Waaw, moo tax kon fi ne boo gisee téere yu yàgg yi ak tafsir yu njëkk yi ñoom ni ñuy jàppe samaawu dunya wuute na ak tey fi ne nii masalan bi xam-xam découvrir yu bare nañ ko jàppe. Mi ngoog.
Mooy suuf seeg géej gi lu ëpp ci géej gi.
Waaw, bu maanaam suuf si ni mu nekkee nii di ab bul nii, loolu ndox meeg suuf seeg yi jéeri ci la ne. Jéeri suuf si nag ni ñu ko waxee ndox mi nag moo ëpp, maanaam 70% wu suuf si ni ndox la, 70% yi maanaam bu téeméer yooyu jël 70 yi ndox la. Géej yi ñoo fi ëpp, xam nga géej yi bari, suuf si fi ñu dëkkee noonu bariwut. Boo xooloon carte bi nii dangay gis Afrique nii ak Europe ak Asie ak Amérique, li ci des lépp ay géej la yoo xam ne ñoo ko war, géej yi nag ñoo fi ëpp. Moo tax téeméer yooyu boo jël 70 géej la. Tey nga xam ne tey li ci des rek mooy jéer yi, moom lañ dëkkee nii. Fi ñu dëkkee itam boo seetloo li cëpp ay lii ay tund laak lii ay montagne, dex yi yooyu nekk bi, loolu ci la mala yeeg yi ngeen gis yëpp foofu di dëkk. Jéeri jooju sax fi ne boo ko xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi désert la, désert nga xam ne kenn mënu caa bay, comme suuf si nekk Mauritanie nga xam ne duñ bay duñ taw def dara.
Mooy loo xam ne nag ñoom du faral di naaje yi comme du faral di naaj
Loolu bëriwut, loolu xanaa ci maanaam xam nga fi ñu xutbu samaali ak xutbul jano bi, xam nga suuf si nii ci kaw gi nii foofu li ci ëpp jant bi du fa gaaw a fenk, dana am juróom benn weer le rek mu doog fa fenk, ndax ni jant bi wëree maanaam ceeñ maanaam fee du jàkkaarloog jant bi daanaka ni jant bi wëree boobu moo tax am na ñoo xam ne balaa jant bee feeñ ñoom dana mat juróom benn weer nga xam ne lépp guddi lañ koy doon. Loolu nag mooy ci kaw bopp suuf si fa ñuy xutbul janub ak xutbul samaal, foofu itam daanaka moo tax lépp glace la, daanaka lépp glace la. Ndox moo fay seeyee nag daanaka li ci ëpp mooy ndox mu neex yi nga xam ne moo nekk ci jéeri ji.
Boo seetloo waaye glace googu it mënut a ñàkk ci àdduna bi fi ne tey. Loolu bu lépp seeyee itam àdduna bi dina tàng tàngoor woo xam ne moo tàmbalee am ni nga xam dana indi yeneen jafe-jafe yoo xam ne géej gi day gën a jug. Moom daal àdduna daal xam naa fi ne moom li ci ëpp moom yàqu na. Karamas naa taxaw foofu sëñ bi sana waaw.
Ma xam ku faatu bu la miraasee boo tëddee nga tàll yow.
Waaw, loolu de wolof yi ñoo koy wax rek ne boo faatoo buñ la mirasut ndax boo tëddee da nga tàlli. Loolu nag yaakaar na ay aji tàlleeg bankoom yooyu nekkul ci affaire ci miraas, xam nga ak ñàkk la miraas. Xam naa bokk loolu moom nit ki faatoom li ñu war a njëkk def mooy fexe ba li ci Yàlla digle ci alalam ñu def ko ci, te mooy miraas ko. Ginnaaw bu ñu génnee ay borom ak génne ca lañ koy waajale, mooy lañ koy sangeeg lañ koy sàngeeg yooyu noonu ak yee ci aju yooyu, buñ ko génnee ba noppi da ci baax mooy ñu daal di séddale alal ji te kenn bañ ci jël benn dërëm. Waaye loolu nag ajuwut ci waa ji bankoog mu tàlli moom ci li ma yaakaar bokkuñ dara sax, ndax yow sa moom nit ki buñ ko suulee moom jëmm ji ba tey dinaa wax lu bari ne jëmm ji bokkut ak ruu gi. Yow fi ne booy faatu da ngay génn sa jëmm ji, maanaam jëmm ji nga gis ni moog suuf see buñ ko fi bàyyee fii même bu fekkoon miraas nañ ko itam teewul moom faaw moom affaire bi dana bankoom, ndax dana wala sax yi kii day mujj doonaat suuf. Booy doone at boo ko fi bàyyee boo ñëwee suuf nga fekk, doo fekk jëmm ji, day seey. Mooy mbaam yi nga gis ñu dee fii rek, da ngay gis maanaam boo ko fi rombee ay bis da ngay fekk suuf nga fekk, jalub suuf nga fekk, waaye doo fekk dëkk ndax sax yi dugg nañ ci, dégg nga mbir yi seey ba doonaat suuf. Jëmm ji suuf la daal daanaka. Ruu gi ci ne moo tax muy wax ak doxa ne ka defe nii, ay bu ruu gi génne rek mu doonaat lam doonoon. Moo loolu ruu jëmm jëmm ba ca ruu gi xasee génne moom ay banko teg yooyu moom daanaka waxi ni wolof la rek. Ñii ñaan Yàlla defal nu tawfeex moom buñ ci bu ñu génn ci ruu gi rek nu dem àjjana nag moom daraja Sëñ Tuubaa. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din.